Mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom dañoo wooroon sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñu wooree, mbooloo jóge fële, jóge feneen, ñëw na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: yéen da ngeen a woor? Waaw, dañoo woor kay. Mu ne ko: ah, ñu de gis nañu weer bi. Mu digal nit ñi, mu ne leen dog leen, nañu dog, parce que boobu heure julli passé la, xëy na tisbaar passé na wala ci ngi waaj a dugg sax tàkkusaan. Mu ne leen dog leen, ñu dog. Mu ne leen bu subaa ñu dem julli ji. Comme dog nañ tey, waaye dañoo xaar ba suba ñu dem julli ji. Comme ci circonstance bi lii mën na ne koo xam ni moom dañoo toog, exemple Sénégal, ñu toog ba ay, mais léegi moom loolu moo tudd, parce que léegi moom macha Allah, WhatsApp beeg réseaux sociaux yi, waaw, maara day taali, ku gis weer tey day woote. Mais seen jamono loolu la woon, ñoom gisuñu woon weer wi, ñu xëy woor, mbooloo jóge beneen dëkk ñëw ne leen ñun kat dëkk ba ñu romboon gis nañu weer wi. Yonent sallallahu alayhi wasallam digal leen ne leen dog leen, waaye bu subaa ñu julli ji, parce que heure julli ayit passé na. Mbokk yi, xool leen sallallahu alayhi wasallam, ay nit ñoo jóge feneen ñëw ne ko weer bi feeñ na, mu wooroon dog kooram sallallahu alayhi wasallam. Yéen Sénégal ngeen toog, ñu leen waa Kaolack gis nañu weer wi ak waa fan, jàppatuma tur yi, mbokk bi sera daa ko dem mu tudd yu baree baree bare. Yéen du benn nit, du ñaari, du ñett, yéen ay dëkk, ay dëkk, ay dëkk biir Sénégal ñoo ne gis nañu weer bi. Ngeen ne yéen Muntaxa Mbàkke ngeen di xaar quoi mu jox leen ndigal. Ngeen ne Mbay Si Mansour ngeen di xaar mu jox leen ndigal. Non, yéen a torox. Yéen ñu am idée bi, yéen ñi di xaar ndigal pour war a wër, yéen ku leen gën a torox, ñu leen gën a sànku amul. Te ñu ngeen di xaar ndigal ñoo xamante ni wallahi inda Allahi laa yazinuuna janaaxa bauda, ca Yàlla peese wuñu sax laafu yoo wa rabbil kaaba. Boo tax ngeen tay la seen diine, yéen ngeen naroo woor bisu korite. Ñii ñoo tax ngeen naroo woor bisu korite, def bàkkaar bu rëy, woor bisu korite. Yéen da ngeen a gëm yonente bi, seen xalifa dañoo gën yonente bi. Seen xalifa ñooy ñan? Ñoom ñooy kan? Balaa ñoom noo faa ñu am lu leer ak faa ñu wala ñoom ñooy ñan? Ñoom lan la ñu peese? Fan lañ toj? Ban téere bu ñuy jàngale ci àdduna bi la ñuy bind, ñu koy jàngale ci àdduna bi? Fan lañ toj? Fan lañ génn? Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, weer feeñ, ay nit ñëw, mu wooroon, mu dagg kooram boom ndax ay nit luñ ko wax. Su ko xamoon, yonente sallallahu bu xamoon loolu dog na kooram. Mooy wane sallallahu alayhi wasallam xamul kumpa. Bu xamoon kumpa dog na kooram bu yàgg. Xaalis dafa leer, am na rakban, rakban benn mbooloo la ñoo ñëw ne ko ñun gis nañu weer bi, fekk yonente sallallahu alayhi wasallam woor, ñu tukki, ñu ne ko ñun fu ñu romb ci dañu doon tukki, gis nañu weer bi démb. Yonente sallallahu alayhi wasallam ne leen dog leen seen koor, waaye bu subaa ñu dem julli ji. Yéen ngeen toog ngeen ne yéen mu sëñ Mountakha ngeen di xaar quoi, yéen moo la war a jox ndigal quoi. Loolu Yàlla digle, xam nga ay futur cadavre quoi, yéen ngeen di xaar pour ñu jox leen ndigal. Oh, ñu leen gën a sànk amul, Yàlla leen Yàlla jubal. Da ngeen a gën yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, seen sëriñ dañoo gën yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais bu leen bett tarixa bu daganal ñàkk woor moom, bu leen bett. Parce que à peu près de contradiction la ñuy nekk. Yéen da ngeen di digal nit ñi ñàkk woor, yow yaa validé, yow xalif bi, yow sëñ Muntaxa, yow yaa validé Baye Fall seen ñàkk woor, nga ne dañoo am jagle. Ba pare nga naan noo weer da ngay woor, tànk gisoo weer da ngay woor. Xoolal ma contradiction yooyu, xoolal ma contradiction yooyu. Ci ay contradiction rek ngeen di dëkk. Dama xamul kañ ngeen di nekk ay nit ak kañ ngeen di yeewu, kañ ngeen di yeewu ak kañ ngeen di nekk ay nit. Nekk leen ay nit. Mala yi sax léegi ni ngeen di xalaatee xalaatee duñ ko. Keroog dama toog démb, benn waaye ñëw fii, benn waaye dafa ñëw fii quoi, tay ci koor gi ci xiyaam yi, ñu waxtaan ci affaire boobu. Mu ne ma noo oustaz, man dama dofoon. Mu ne oustaz, man ndeke man vrai nangam laa woon quoi. Mu ne ko déet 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 sëñ bi, mu ne doo bàyyi jégalu quoi. Mu ne man oustaz ba mun ma comprendre naka laa koowe woon à ce point quoi.
Di toog naan damay déglu sëñ bi mooy jox ndigal mooy doog a war. Nee na Italie lay toog, weer bi feeñ, moom muy xaar Touba quoi pour war a dog, pour war a wori. Te day dégg ne weer bi feeñ Italie, feeñ na France, feeñ na feneen ak feneen. Parce que Sénégal boo fa nekkee doo tijjee ko, dof ngay doon. Sénégal boo fa nekkee, xoolal adduna bi moo lay wër. Mais boo génnee Sénégal nga am tuuti xel, yow da ngay tiim Sénégal quoi. Dafa mel ni yow da ngaa nekk sa kaw balcon léegi di xool mbedd mi quoi, di xool lu ci suuf. Léegi yow lépp ngay gis. Léegi booy gis lépp di xool lépp, da ngay gis faay yi, da ngay xam ne fii moo am faay, fii moo am faay. Mais Sénégal boo fa nekkee, Sénégal day dëpp ci sa kaw, Sénégal da lay muur ba dootoo xam li ngay def. Non, c'est dommage. Bu ñu demee ba àgg fii, ba àgg fii nii, ay sëñ Muntaxa ngay xaar mu jox. Sëñ Muntaxa mooy kan? Mooy kan? Dara lan la la ëppalee? Lan ban jaamu Yàlla bu yéem nit ñi la def? Lan la def? Lan lu la yéem? Lan? Amaana yaa ko gën ci Yàlla. Amaana yow wallahi yaa ko gën ci Yàlla. Lan la def lu extraordinaire? Lan à part ñu ne maamam mooy sëñ Tuubaa, lan lu extraordinaire la def ba yow moom moo lay woorloo quoi, bisu Korite ak bisu Tabaski? Baynanaa wa baynakumul adilla wal kutub. Lii xadis Yonent bi salaa sallam, téere baa ngi nii, Sunan Abu Daawuda la, moom la ñuy jàngale. Ok, Yonent bi salaa sallam, mbooloo jóge ci àll ba ñoo ne ko gis nañu weer bi, xamu leen dafa wooroon sallallahu alayhi wa sallam, fekk ko mu woor sallallahu alayhi wa sallam, mu woor ba naaj bi tàng ba ay côté ay xaaja ci demi journée bi, ñu ñëw ñu ne ko gis nañu weer bi. Yonent bi salaa sallam ne leen dog leen, bu subaa ñu dem julli ji, parce que heure boobu heure julli passé na. Yow nga toog sa pliant di xoggaliku naan yaa joxe ndigal, ñame Yàlla bu bëgg a dee naan da ngay joxe ndigal. Dañuy kàcc, topp leen rek. Da ngeen bëgg ñu foowee leen, dañ leen foowee. Da ngeen bëgg yéen ku leen téye di leen manipuler quoi, ku leen téye di yor benn genre comme ku yor benn game quoi, di leen game, di leen manipuler rek. Ngeen mel ni ay joueurs yu ñuy game quoi. Bu la nee demal fii, demal gauche, nga dem gauche, bu la nee arrière nga arrière, bu la nee dugalal nga dugal, bu la nee mbëkkal nga mbëkk. Waaw, nekk leen ay nit. Wallahu mustaan.